Bon, entraînement nag, suñ ko waxee, dafay doon ay affaires yu bari, dafay doon lu bari. Mais ni ñu leen ko préparé les tey mooy bëgg nañu waxtaan ak yéen ban système moo gën ci entraînement pour basket, parce que du ni entraînement boo def rek baax na pour basket. Non, demeewul noonu, parce que basket dafa doon sport boo xam ni bal bi tout le temps suñu loxo moo koy laal. Mais comme ni ma koy waxee sama boy tout le temps, basket sport tànk la, parce que bu sa ay tànk baaxul, doo mas a mën basket. Waaw, loxo yi ci la, mais il faut sa tànk yi baax pour nga mën a déplacer. Donc loolu ba tax na entraînement wu basket mënula bokk ak beneen entraînement, boo mënul bokk ak beneen entraînement. Et puis mouvement wu basket ñoo gën a gàtt que mouvement wu football. Basket, il faut nga gaaw, mouvement yu gàtt yu gaaw, action yi dafay gàtt, dafay gaaw. Comme ni ngeen ko xamee, 24 secondes la ñuy jouer, après beneen équipe bi jël bal bi. Donc nekk na loo xam ni yenn entraînement yu gudd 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 yi baaxu ci. Li nga xam ne ñun moom lañ war a entraîner mooy suñu souplesse, suñu mouvement wu tànk yi mu gaaw, surtout latéralement. Loolu moo gën a am importance ci basket. Léegi nag ak tëb bi aussi ci la. Ba tax na am na loo xam ne su ko nit ki dee def, maanaam toog rek di tëdd di yëkk, tëdd di yëkkati rek, loolu baaxul, baaxul ci basket. Parce que même bu say tànk baaxee noonu, même bu sa tànk yi baaxee tamit, tànk yi dañu war a déplacer masse musculaire bu gën a bari par rapport ak li mu waroon yëkkati. Parce que bu fekkee nit ki li jóge ci ndigg bi jëm ci kaw dafa xaw a oyof, donc tànk yi du am difficulté pour déplacer yaram bi. Mais bu fekkee ci kaw dafa diis trop, da ngay am problème mu déplacer wu. Soo xoolee souvent nit ñi gën a am yaram ñooy gën a am problème mu déplacer wu. Te dama seetlu ni boo yu bari, même fii Italie, da ngay gis booy sénégalais yi bu ñëwee dañuy bëgg, dañuy commencer rek yàgg koo gis mi ngi saal di yëkkati, duy biceps yi ba mu fees, te loolu amul avantage ci. Di leen xamal ni du sport bi du doole. Mooy Patrick, exemple bi Patrick Young, Corey Maggette, Kevin Durant, seen moyen point. Te Curry gagné na déjà loolu. Peut-être ñu bari ci yéen xamuñ Patrick Young, xamuñ Corey Maggette. Lan moo ko waral? Parce que si yokk nga sa force physique ci kaw, mais da ngay tànk yi aussi dafa war a àttan lu ëpp loolu. Donc li gën mooy temps bi nga waroon dem, par exemple pour nga am physique Patrick Young, da ngay il faut ngay def ay, à part li ñeneen ñi entraîné, di nga entraîné ñeneen 3 heures de temps par jour. Mais 3 heures de temps yooyu par jour, soo ko entraîné pour yokk sa technique, mais doole boobu du la soxla woo ko, doole boobu yëpp yow soxla woo ko. Mais bu fekkee da nga bëgg nag def ko question esthétique, bu boobaa beneen affaire lay nekk. Mais pour li ma leen mën a wax, bëgg a wax daal mooy basket bi, bon, boobu doole bu ëpp jaru ko ci, parce que bal bi normalement même xale bu ndaw attan na ko pour bondeel ko, pour sànni ko. Donc yow sa articulation yi mu flexible, loolu nga soxla, xam nga, sa déplacement wu tànk yi mu baax, mais dem wut doole bu baree bari bi, parce que doole da nga koy entraîner, mais mouvement, doole da nga koy wut, mais mouvement da nga koy jàng. Donc il faut mu nekk loo xam ni mouvement yi il faut ngeen dem di ko jàng, nga xam ni seen yaram dafay dem ba dafay créer benn feedback, nga xam ni lépp loo mës a def sa àdduna, sa yaram daf koy fàttali ko. Boo ko defee, boo ko laajee rek, mu defalaat la ko. Mais bu fekkee mouvement la boo xam ne mosoo ko entraîner, xam nga, bu boobaa boo ñëwee bëgg ko def, sa yaram du ko nangu parce que xamu ko. Waaw, loolu am na loolu foofu, loolu laa leen ci bëggoon wax, que ni entraînement bi daal, tëdd noonu di, xam nga, di yëkkati sa dënn bi di gonfler ak sa biceps yi, loolu ak basket moom jigéen te wuñu ku koy def, defoo ko pour basket, parce que da nga war a yëkkati lu oyof, fexe ba sa mouvement yi, sa loxo yi gaaw. Gis ngeen physique Durant bi nu mel, boo xool da nga naan kii est-ce que dina attan bal bi? Effectivement attan na ko, xam nga. Donc ngeen def attention ci ni ngeen di yëkkatee.
Ngeen def attention bu baax ci ni ngeen di yëkkati.